Nga gis ñoo xam dañ ci tayle sax ay seeni bagage ba léeg-léeg nga gis ku ci tayle wataam ngir xaalis, ku ci tayle leneen ngir lu mu ci def. Te nit ki loolu Yàlla tegu ko, tegunu ko. Fi mu ne yow julli farata, julli farata am na ñooñ fii ne seen julli farata sax du mat, matale wuñ ko. Yow loo xamante ni ci ku ko man lañ wax, nga xam ne ñàkk koo def dara waru la ca. Soo ko tëlee sax yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale na, te yonent bi kenn werante wut ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom nangul na ko. Xaa loolu gën a dalum xel sax. Yow nga togg sa bopp loo xamante ni boo ci jógee dal yow, ndax sax dalug julli ci sax danga ko am, ndax dalug barkeelu ca ñuy defar sax danga ko am, ndax sax yow léegi da ngay dem ba yow daanaka aada sax la ñuy gën a def noonu, ndax yow Yàlla moom gannaaw yàpp wi amu ci soxla, deret ji amu ci soxla, lim am soxla mooy jëfe ndigal nim la ko sante, loolu rek la Yàlla am soxla. Te lii tamit nee na la soo ko mënut it wàcceel naa la ko. Nit ñi ay jaamu Yàlla lañ comme noonu rek, mun nun leen di ragale, nun leen di bàyyee xel ba nga naan man bu ma ko defut lii la nit ñi wax, lu sa yoon, lii la ma fii la ma nit ñi dëkkal ak soxna si lii ak soxna si ne amul dégg, njaboot gi dañ amul dégg. Loolu lépp buñ ci yaree nit ki rek coono yu bari mën naa teggeeku. Waaye dugg ci jafeñ-jafeñ boo xamante ni ak bor yoo xamante ni soo liggéey bor yooyu topp la, mën naa indil ay jafe-jafe, mën naa indil lu ne. Loolu ab jullit waru ko def. Ab jullit daal li mu war a njëkk a def, li boroom xam-xam yi jàngale ci nga xam ne booy dal daanaka moom lañ lay njëkk a wax, njëkk a war ci mu kàllaf mooy wéral ak ngëmam. Loolu daal war nañ cee yaraat njaboot gi bu baax a baax a baax. Su ko defee nag gannaaw ba mu xam la Yàlla farataal ci moom, xam nga loolu lañ ñuy jàngal de, ba yi détails yi yëpp dikk, nga xam ni tey tabaski doonut loo xamante ni nii nu ko yonoonu nga xamante ni daanaka dañ ko def mu mel ni lu mënta ñàkk, loo wax ñu ne la mënta ñàkk. Ah, lu mënta ñàkk na fekk muy loo man te du la jurul benn fitna ak benn coono gannaaw ba. Nit ñi war nañ ciy dimbalante ci ki nga tane, ñi ko mën dëgg. Tey fi mu ne war ngaa mën a bañ a jënd tey xarum 60,000 wala xarum 80,000 fii ne ngir dimbalante. Benn yow mën ngaa yem ci xarum 20,000 mu suur, wala lam koy kiyee bañ a bari, lam koy weesoo bañ a bari, la nga cay defaat loole mën ngaa seet ñeneen ñoo tane nga dimbali leen ko ngir Yàlla ci anam goo mën a jaare leen dimbal la. Moo xam danga koy jënde ay xar séddale leen ko su dee mën nga ko, soo ko mënul nga def ko ci leneen. Loolu def naa ne mooy la nga xamante ne mooy li gën a Yàlla. Waaye li ëpp solo daal mooy jullit bi xam li Yàlla waral ci moom ak lim sopp ci moom ak lim sunnaal ci moom. Te lii nag dafay mel ni jullit ñu ci baree baree bare, rawatina suñ réew mi moom réere nañ ko, umpale nañ ko. Te it dafa mel ni ñiy wax ñi ngi ci wax, waaye buñ ci doon gën a dimbali nit ñi it, maanaam képp koo xamante ni ñu ngi lay déglu nga am ca kàddu nga di ko jëfe noonu, doon na am solo lool. Bu baax day daal di woyof ci nit ñi. Waaw, tey bu fekkonte ni yow yaa dëkk ci dëkk bi am ci loolu, yow man nga ko mën ni wér nga wàcce ko nanga ko mën a, ndax jar na sax bañ a xotti sol lu woyof rek, mën naa doon lu set. Sol moom bu setee rek nga laal sa gëttu bu neex day daal di am solo. Su ko defee nit ñi mën a topp ca loola, xëy na kenn du dugg ci yoo xamante ni loo mënul la. La ca toftale it Yàlla moo yemaliwut. Ki ko man dafa def ngir Yàlla, man mi tële damay dafa ma man laa yem, ndax dañoo wax ne wolof daa wax ne diiroo ko tollool mbagg, dëgg it koo tollool aw xel, dëgg koo tollool aw xel. Man bu dee sax ab sareetu mbaam laa mën a am, du ma fa nekk dàqanteeg borom sareetu fas, su mbaamee dàqanteeg borom wata. Sama sareetu mbaam bii lay toog ndànk di wom man ndànk ne mbaam mi mën a doxe moo di ko doxe, ah xam ne lii mooy sama cër, ma nangu ko ba saa su ma ko weesalee ma weesu ko. Loolu dafa am solo lool. Kenn ku ne daal na def la man Dëppoog la ko Yàlla sant, bañ caa gis kenn nit ku dul Yàlla. Su ko defee ki man ak ki tële buñ bokkee def loolu, jàmm rek kay am di seddu guy ci nun ñëpp. Waaye bari na loolu xam ñu ngi ko ciy toggoo, metti na, diis na ci njaboot yi, te fekk du warteef woo xamante ni noona la leen ko Yàlla tege, ñoo ko teg seen bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tëralee ñaari gàtt, bii def naa ko, bii def naa ko ngir sama xeet, te Yàlla nangul na ko loola, loola war na doy ñun ñëpp. Waaw, jullit boo xam ne, waaye nag ñun nag dañ naan ay jullit lañu, waaye nag dafay mel ni nag li ñuy sant ci loolu dafay mel ni sunu bakkan lañ ciy gën a jëfandikoo, te fekk na déet, ab jullit day jël li Yàlla digle teg ko fi kanamam, walis la bakkanam jàpp ak la ko bakkanam di digal. Loolu mooy jëfin jullit. Mooy tax waxtu wu ne nañ cey def lañ man te bañ di dugg ci luñ mënut. Waaw, bañ di ci toppandoo koo xamante ni suñu borom dogal na bokku leen ay tolluwaay. Loolu lu am solo la ci àdduna, waxuma la sax ci lu mel nii, waaye ci àdduna it lépp loo ciy dox fa la la Yàlla jox yamale ko. Ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataaha, wax na ko ci lim lay laaj fii ne du la ci teg lu mu la joxut. Kon li nga am rek yem ca. Illaa wusaha mooy sa jëmmi bopp ji kàttan. Yàlla xam nga du teg kuy aji ku ko mënut ci am-am ak ci kàttan. Julli am na foo xam ne nit ki bu fa yeggee nam war a taxawee physiquement ni di ko def, des ko koy teggil ndax du ko man. Gannaaw nag Yàlla moom am na ci loolu tegulu ko. Ah, danga jullit bi daal nay seet boppam ak xool boppam. Waaw, looy def lu ne daal ci mbir yëpp. Waaw, léegi fii ne boo xoolee ay céet ki ngénteeg, dangay gis kuy céetal ko xam ne la may daj ca céet ga, bu noppee mat laa bu soxna sa bu baax bu soxna sa mën a tëdd sax du ko am. Nga gis koo xam ne la may daj ca ngénte la te fekk lal bu baax soxna sa bu mu tëdd amagu, néeg bu soxna sa tëdd amagu. Te yooyu yëpp aada rek ñu ci dugal, du dara, aada rek la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni doy na waar. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni la muy maye xaj na ci boppam, bañ ko ko ŋàññi dong ak bañ ko ko xas, bañ ko ko yaraangaal, te loolu teguwut fenn. Ndax ñi lay tàgg tey ko gërëm tey, bu subaa ñoo lay xas, buy suba ñoo lay xas, àggut suba sax fi nga tàmbalee bi nga fi ngay mayee rek, bu ñuy dellu gannaaw, kii day sant, kii di gërëm. Fi saasa la ñenn ñi di xarab, te ñi gërëm akus néew bu subaa ñu xarab. Ñooñu seen bëgg-bëgg ma def na ko topp. Seetal li la Yàlla sant nga ne ca, la nga manit nga di ko def, te boo koy defit na Yàlla tax, bu nit ñi tax. Nit ñi moom kuñ tax di jëf, sa jëf du jëm fenn. Ne lu ñu wax tey bu ngoonee mën nañoo soppeeku, lu ñu wax ci ngoon gi bu xëyee mën naa soppeeku. Kon nag lanu war nun ñëpp mooy lépp lu ñuy def ñu xool ci jëmmi Yàlla ak lam nu kàttanal ak lam nu melal ak lañ ca yéene nun man ko di ko jëf te jëmmi Yàlla tax, te bañ di xool rek ci nit ñi di leen bàyyi xel ci xew-xew yu mel nii. Yow daal nit ñi rek ngay topp, nit ñi rek ngay xalaat nan lañ koy gisee, nan lañ may waxee, nañ leen déedéet. Loolu amulu la njariñ yow, amulu la solo. Li la amal solo yow mooy sa digganteeg Yàlla, mooy li la amal solo. Waaw, sa digganteeg nit ñi moom waxtu ne nay tege ci dëgg goo xamante yow xamal nga ko sa bopp. Ñoom nag neen nuñ mën a jàpp, nuñ mën a fase sa yoon bu mu ca nekkee noonu. Yàlla na Yàlla gën a dimbali. Loolu it lu am solo la ci ab jullit daal, mu xam la ko war ak la ko warut, lañ farataal ci moom ak lañ sopp ci moom ak lañ sunnaal ci moom.